Laïcité bu bees bu tudd le bien commun. Mais à l'avenir, néewuma ki fi nekk di Macky ak ay collaborateurs am dañu leen di bunduxataal, waxuñu lool. Ñoom li ñu fi fekk la ñu xam, li ñu jàng la ñu xam. Ñun ñoo am lu ñuy waajal pour après ñoom. Xam nga loolu leer na. Ñu bëgg nag, bu bëggee ñu soutenir ko ñun à 100 %, parce qu'on avait l'intention, xam na ko. Comme intention bi mi ngi fi ba tey, su bëggee ñun ñu accompagner ko à 100 %, loo gis dafa am démarche. Foo gis barab boo gis am na yoon wu fa jëm, am itam façon démarche bu la fay jëmale. Du dëgg, dafa am loo xamante ni bi réew mi yépp ko bokk. Loolu moo ñuy gën a ñor ci lépp. Ñun gis ngeen, du nu jàpp ni wéet nanu. Gis ngeen ñi ñuy tudde opposition, yéen leer na leen ni moo tax Bamba Seydou bi ma ne nee nañ dañuy def délégation ñëw fa, ma ne ko doo leen fa gis, ma ne ko doo leen fa gis. Ndax li tax doo leen fa gis, ñoom ñoo nekkoon neuf, tey ñuy six, ñu bëgg a doonaat neuf. Ñun ñuy sept ak i huit, duñ ci bàyyi loolu. Ngeen baal ma. Chiffre 7, boo demee ca Mali Basu Subamima ku juhaza zazazaqu wasani jazahaqa horili ramamuna boo ko adadee moo lay yóbbu ci juróom-ñaar, di symboliser asamaan si juróom-ñaar ak suuf si juróom-ñaar ak juróom-ñaari bis yi ak juróom-ñaari cër yi nga xamante ni bii moom lañ lay sàmmloo sa borom. Ñun set boobu lañu. Ñii fi nekk nag muy Macky ak i collaborateur am, fi ñu toll ñoom ñooy neuf, ndax ñoom la Yàlla jox dawla bi. Moo tax bu déggoo amee ci sunu diggante ak ñoom, dañuy nangu ñoom suñu projet de société bii ñu présenté leen ko, lu ñu ci nangoo jël ngir boole ci seen programme ñu def ko. Bis bu ñuy jeexal ñu jéem a soutenir Parti de la vérité. Am déet? Na ñëw, na ñëw, na ñëw. Yooyu da ngeen di bàyyi ba ñoom Gaspard xewle, ba ñoom Gaspard xewle. May leen ma tuuti rek, da ngeen may baal. Am na lu ñuy tuddee xorfaan mbaa lu ko nuru, waaye ngeen baal ma ko. Li ma bëgg a wax mooy le président actuel, je l'aime bien. Xol du fen, xam na ko, ñennam xam nañ ko. Man tamit ni mu nekkee ci man, sama ñenn xam nañ ko. Ñu soppante lañu man ak moom. La preuve, am na ñoo xamante ni bii bi ñu déggee loolu sax du waxu fii, damay xaar Ahmed Aïdara ba dama am ak moom jataay. Li may laaj incha Allah dinaa ko ko wax, li ma laajul incha Allah dinaa ko ko wax. Moo tax am na ci yoo xam ne dama koy codé bàyyi ko. Sama diggante ak Macky dama koy codé, diggante waaw ak déet dama koy codé. Mais dinaa wax tuuti ci laïcité ak démocratie. Li ma ciy wax mooy laïcité da leen naan diine bokkul. Nit nga am nga xam-xam, ndax wa allama adama al asmaa kullaha, bala ngaa jàng fekk na Yàlla am lu mu la xamal ba noppi, ndax moo ko diggee ak yow ca sa maam Adama. Boo jàngee bay am lijaasa, xam-xam bi yokku. Laïcité danaan la sa yaay mbaa sa papa ku la ci saaga mën ngaa fayu, te ku ci wax lu amul mën nga ko wax ni ko li nga wax amul. Te fooy demit bu la neexee bul tàggu kenn, na la sam xel yóbbu ak sa bëgg-bëgg.
Looy def itam bul ci tàggu kenn. Su ngeen gisee ma ni lu ci bari dama koy codé. Mahmadana ngi ci sama gauche, maa ngi koy séen. Gis naa mu accompagné woon sëñ Bër, sëñ Cheikh di sama xalifa. Sëñ Daaru Manaan itam gisuma ko moom, waaye yëg naa ni